Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi. Ji liggéey. Waaw, màggal gi moom niñ koy dundee, loolu moom naka jekk noonu lañ ko daan dundee depuis ñuy nekk ndaw ba nu ñu nekkee ay mag. Ñun ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba lañ, judd ci murit, yaru ci murit, màgg ci tamit, te ñaan Yàlla tamit faatu ci. Moo tax màggal moom, comme d'habitude rek, naka jekk nuñ ko mas di dundee rek, noonu lañ koy dundee. Bu ñu commencé gul liggéey, nekk ay dongo daara sax, dañ ko daan dund. Ay simaan ak bi ñu doonee ay kilifa, yore ay kër, yore ay bërëbu liggéeyukaay. Nuru nuru lu baax rek la, nuru nuru lu baax la. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ci njaareem ni lépp lu waay bañ ñu jaawale la ak moom, bu ko nuru nuru lu. Njël yi moom dafa am cosaan, maanaam murit yi bu ñu amee seen tarixa, am seen yar boo xam ni sëñ Tuubaa da leen koo baaxoo yar. Mag mu ci nekk dafa am barkeelu boo jógee jëlee woon ci sëñ Tuubaa. Barkeelu boobu nag, ni nga ko defoon noonu ci la murit yi roy. Loolu moo indi ndaayaan yi, loolu moo indi téere baat yu asmaaw yi nga xam ni cosaanam mooy sëñ Sidi Maxtaar, loolu moo indi ndomba baat yi nga xam cosaanam mooy sëñ Cheikh Awa Balla, loolu moo indi maxtume yi nga xam cosaanam mooy sëñ Modou Moustapha, loolu moo indi curo ciri cara yële nga xam ne cosaanam mooy sëñ Abdou Sakor Fall. Waaw, laxasaay yi itam ci Cheikh Ibra lañ ko hérité quoi. Loolu moo tax fii daanaka loo fi gis rek, maanaam culture murit moom moo ko jur, maanaam benn muy njël bu ñuy takk, wala muy maxtume mu ñuy takk, wala muy ndaayaan bu ñuy takk, wala ndomba baat, wala asmaawu loxo, wala yu demee noonu, wala kurus yi ñuy jaay pour tudd Yàlla ak jégglu suñ borom, ak tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala xaside yi pour murit yi bëgg a jàng. Yàlla rek taqillaa ay sukkunt. Nit ki fu mu mën a nekk, mu wéet dafa war a ragal boromam, mu wéet liku dafa war a ragal boromam. Ndax fii ñuy jaayee ni nit dala naan jox ma sa numéro Wave, ma Wave la, maanaam lim jënd ci yow. C'est-à-dire su fekkente ne amoo pay ma ak Wave, maanaam mu Wave la ko ci compte simple yi, day daal di woowaat Wave bu génnee fii ni dama jaawale, nañ ma delloo xaalis bi, ñu daal koy delloo. Kon ñooñu ci ñiy raas dem lañ bokk, te ñooñu sàcc bu si luy la ñuy sàcc, ndax dañ naa la man de yoruma monnaie, mais am naa si sama Wave xaalis, xaaral ma envoyé la ak sa téléphone, nga jox ko sa numéro, mu envoyé la ba nga gis ne message bi ñëw na, 1500 yi mu la waroon fay ñëw na, mu déplacé wu d'ici 30 mètres, daal di woo waa Wave ni leen dama jaawale, waaw dama jaawale, léegi nañ ma delloo si xaalis bi. Waa Wave daal koy delloo xaalis bi, te loo fekk na moom sàcc la. Waaw, kooku sàcc la, parce que dafay sàcc intellectuel la. Fi mu am na ñoo xam ne sax seen xel nekku ci, waaye am na ñoo xam dañ koy def. Moo tax man dama yor ñaari compte. Soo ma ne ma envoyé la Wave, man la waaw, mais soo ma ko dugalalee ci Tigo bi rek, ma transféré ko ci Orange bi, nga xam ne yow boo wootee di ko jéem a jël sax du sotti. Dañ ma ko fi def ay màggal lu bëree bëri. Moo tax tamit man tamit ma jël ci système boobu. Sëñ Touba moom, murit yi dañoo xeer ci moom, maanaam mënuñu koo muñ, te dara defu ko lu dul ni mu def boroomam. Moo tax mu nit ñi mënuñu koo muñ. Moo tax fi mu ne nii xasidaam gi nga xam ni moo gën a siiw ba ci gi nga xam ne moo gën a làqu yëpp la murit yi di xereñe, di ko móol, di indi ci marché bi di ko jaay, te itam yëpp ay jar. Ay millions de millions lañ ciy liggéey, ay millions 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 xasaayit la ñuy liggéey ci façon bu nekk, muy ci xasida yi ñuy durus waxtu nekk, xasida yi ñuy denc nga xam ne baaxoo wuñ koo durus yëpp, xasida yu mag yeeg yu gàtt gàttaan yeeg téere xam-xam yeeg téere yi nga xam ne ay njariñi muslaay murit jullit laak yooyu yëpp dañ koy mool. Te luñ ci mool itam, suñ borom daf ciy def tawféex, daf ciy def tawféex bu soo day dem, murit dañ koy jël, day dem. Xam nga màggal moom préparation bi yëpp, xam nga màggal préparation bi ci la takkaay yi di dem, ci la njël yi ak asmaawu yeeg maxtume yeeg laxasaay yi ci lay dem. Ndax bu gaa yi ñëwee dañuy bëgg a habillé wu comme habillement murit, photo wu daal di dugal. Am ci ñoo xam ne dañuy bëgg a dañuy am yu ñu soxla woon ci habillement murit, ñu ñëw jëndaale ko. Su ko defee 2 jours avant màggal gi moom yooyu mooy gën a dox, mais suñ xasee agsi ci suuru màggal gi moom xasida yi mooy gën a gaaw. Waaye yëpp ay dem nag, yëpp ay dem. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Baay Faal yi ñi ngi ñëw, murit yi ñi ngi ñëw, ñëpp ñi ngi ñëw. Mais bagage yi ñu dul Baay Faal, ay chrétien sax dañ koy jël di ko takk, parce que dafa aare quoi, maanaam dafa africain ne ba mu ëpp. Moo tax ay chrétien sax dañ fiy ñëw di ko jënd, ñu di leen ko jaay, ñu di ko takk, ndax sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Ji liggéey nekk kër sëñ Moussa Nawel, derrière le résidence Khadim Rassoul, ci poste courant bi, ci route bi jëm Janatu Mahwa. Waaw, sama imprimerie mi ngi tudd imprimerie Serigne Abdou Lahad Guèye. Man maay gérant bi ji liggéey. Sama nijaay laa tuddee imprimerie bi. Maa ngi sama numéro téléphone 77 513 66 71, numéro Tigo bi 76 513 66 71. De toute façon lépp luy ba lu aju ci bagage yi murit, muy sikki yeeg miski kaaba yeeg saxfaraan yeeg parfum yeeg Lépp lu waay soxla, kurus, kaala, sajjaada, lépp lu waay soxla ci loo xam ne dafa concerné jaamu Yàlla wala loo xam ne dafa concerné culture murit, soo ñëwee fii, incha Allahu rabbi, di nga ko fi fekk, te itam daañu la ko yéwénalal ba mu woyof ci yow. Ok, thank you, thank you very much.